Waaye ñu wax kàddu gu gàtt rek goo xamante ni bii ci li sëriñ bi yónnee yóbbante woon la bokk. Ndax jikko yi nga xamante ni bii moom la doon wax, dafa wax ni ci jikko yooyu nga xamante ni moom la ñu war a sonne, moom la ñu war a sonne ci mujtama bii ñuy dund, moo ñu indil problème yu bare yoo xamante ni bii moo fi nekk. Mu tudd ca problème mu lii ñuy wax ay ñaari tur.
Waaw.
Ñu tudd ñaari tur, nit ñee koy wax, waaye nit ñi nañ dégg ngóor jigéen lañ koy wax ci Sénégal.
Noonu la tudd.
Wolof góor jigéen lay wax.
Du noonu la tudd.
Ñu xame ko noonu. Gis nga lu am solo, sëriñ bi moo ko wax de. Sëriñ bi moo ko wax mu ni loolu mi ngi fi woon, yàgg na fi bu yàgg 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 yàgg, mais dafa am forme beneen bu ñu ko dugalaate ci réew mi boo xam ne il faut nekk nit ñi, il faut ñu comprendre loolu. Bu fekkee ni ñaar ñuy def ñaawteef yu mel noonu ci seen biir néeg, loolu kenn man du ñu yoonu kenn nekku ci, yoonu ñëpp a ngi ci. Waaye fa la danger bi gën a néewee. Waaye bu demee bañ ko bëgg a dugal ci baraamij dirasiye yi, maanaam programme njàng yi,
Musiba naaru la.
Loolu c'est dangereux. Te loolu li ñuy wax dañ ko dund. Atelier de validation, sëriñ bi mooy wax de, atelier de validation ci loo xamante ni bi dañ koo jàngat ba ni mën naa nekk ba toog pour valider ko ci turu état, ñu war koo dugal ci suñu njàng muy éducation sexuelle pour xale yi. Loolu am na fi. Ab ministre moo génn wet ni nangam nangam. Te boobu validation laa wax. Validation mooy dañoo toog dañ koy jàngat ba mujj daje ngir valider li ñu doon waxtaane. Loolu xam nga ni mbir la fii. Loolu li muy wane ci wàllu googu ba tey, sëriñ bi waxoon ko, xam nga ci njàlbéen laa ko bëggoon muy lii nga xamante ni bi sëriñ Ousmane Souleymane ci wàllu googu ba tey ci wane ni ñu ngi ubbil ay bunt ñeneen ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ñuy jóge bitim réew ci boroom jikko yi nga xamante ni moom la ñu war a xeex. Mooy gis nga suñu dem ba ci suñu carte yi nga xamante ni mooy suñu carte d'identité. Waaw, ban ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Loolu la Yàlla wax. Mais ñu dem ba suñuy carte d'identité dootul am suñu turu baay ak suñu turu ndey. Amatu ko. Xool ko, les cartes d'identité biométriques, les nouvelles cartes, amul turu baay, amul turu ndey.
Wallaahi.
Loolu ñu ngi ubbil bunt, am na ku ñuy calculer mi ngi ñëw.
Dëgg la de.
Am na ñu ñuy calculer mi ngi ñëw. Tey jii boo demee tey, man am naa carte, am naa fi mu nekk nii permis de conduire bu bees.
Waaw.
Am naa ko. Am naa carte grise bu bees. Parce que dañu changer plaque yi. Waaye ci biir carte boobu ci la ñu dugal genre.
Genre rek lañ def.
Sexe amatul. Genre la ñuy bind.
Amul femme wala homme, femme, genre.
Amatul góor ak jigéen kese. Kon mën naa nekk góor. Genre mooy lan? Mooy kan koo doon yow. Koo bëgg a doon, koo bëgg a doon.
Bu la neexee di jigéen.
Amatul góor ak jigéen, yow koo bëgg a doon. Ka nga ni moom nga doon, moom lañ lay bindal. Kooku kon yaa ngi ubbil keneen bunt. Yooyu yépp a ngi fi. Looloo tax sëriñ bi wax ni ci dikko yi nga xamante ni moom la doon waxtaan loo mbokk yi, nañu taxaw, gouvernement bi nañu dimbali ci xam ni fii réew la moo xamante ni bii du ñu ni dans la constitution sénégalaise dañu ni c'est un pays islamique, déedéet, waaye dañu ni ay jullit a fi ëpp. Nañ leen jox seen xaq te taxaw ci li ñu war a taxaw. Waaye yii nga xamante ni moom la ñuy wax ci sàmm jikko yeeg di ko wax ci mbooloo yooyu, ay mbir la yoo xamante ni bii agenda la bu ñuy dérouler ci réew mi, te ñuy ñaan état bi mu arrêté ko, mu dimbali ñu ci. Affaire bi raw na ay criminalisation, weesu na ko, weesu na ko sax. Waaye loolu message la boo xamante ni bii sëriñ bi waxoon na ko, ñu war ko waxaat ci jaam Yàlla yi, sàkku ci ndimbal ci ki ñi nga xamante ne bii ñoom la Yàlla dénk réew mi, muy président de la République ak ña koy jàppale ci seen, ñu xool nan la ñu mën a def ba yii ñu arrêté ko ci réew mi, ndax xam nañ ni mi ngi fi, ay réalité la yu ñu dund yoo xamante ni bii lenn lu ci nekk dañ cee dut baaraam. Carte yi ngay gis ak yooyu yëpp, luñ ci atelier de validation yii yëpp dañ ci dut baaraam. Kon du lu ñu waxal kenn lu amul. Te loolu képp koo xamante ni bii def nga ko ci kii, am na lu nekk ci sa gannaaw. Loolee nag moo taxoon sax ñiy jóg di jóg ngir criminaliser wala nangam nangam ngir arrêter loolu. Loolu la ñu waxoon.
Tabarakallah ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla doole dimbali.
Barakallah. Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla doole dimbali.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla aaral boppam.
Amin.
Waaye Yàlla bay sa tool.
Wallahi.
Il faut kenn ku ci nekk def la ko war. Yàlla doore tabbal ndimbalam. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Hada wa billahi tawfiq walhaadi bi mannihi ila sawaai tariq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.